Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Benn waxtu ci Télévision Futurs Médias. Li ci gën a fës ci bopp xibaar yi nees kiis ñu daal di koy yaatal. Bokk na ca nag fële nga xam ne moo nekk ca diwaanu Saint-Louis ak la ko wër, ñi nga xam ne ñoo nekk waa dëkk ba, la ñu bëgg daal moo nekk ndaw ñi daal di fay des ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk di jàngalekat yi, ñu bañ a dem ci mbëkk meeg yeneen yu nu mel, daal di nag am li nga xam ne moom moo jëm ci seen wàllu entreprise mun a suqali ca gox ba. Looloo waral ñu daal di leen tàggat tàggat bu yaatu ca jamono jooju. Fële ca Médina Yoro Foulah nag, waaye jur ya la ñuy tàggat. Lu tax ñu leen di tàggat? Danoo bëgg daal xale yi seen xel daal di màcc ba ñuy nekk gone. Moo tax daal ñu daal di ñëw wax ak ñoom ci wàll woowu nag, defal leen ay module yu bëree bëri. Ci jamono ji daal la ñu bëgg moo nekk yenn jafe-jafe ak ni nga xam ne ay mbir ñu koy def ba muy nasaxal seen xel, ñu mun koo éviter. Leneen daal am na maanaam ca Diakounda, foofu mu nga nekk ca département bu Bounkiling, nekk ci route nationale numéro 1. Foofu lañ ca mën a jàpp daal accident yi bëri na fa lool, waaye ambulance bu leen di yóbbu mooy seen jafe-jafe. Naam sax am na ñett ci ay poste de santé fi mu ne am na ku ca taxaw ba bëgg a saafara seen mbir moomu, ndax yàgg nañ ko yuuxu. Wàllu tàggat yaram, basket, mun nañu wax ne AS Ville de Dakar daal mooy buur di bummi ci basket bu Sénégal, ndax ci góor ñi ak ci jigéen ñi moom moo jël ñaari raay yépp. Di ngeen dégg ñi nga xam ne ñoom ñoo leen tàggat ci biir xibaar ni ki démb lañ dem amal final yi. Mbokk yi, loolu moo ci gën a fës. Bu ngeen taaxirloo tuuti, ñu daal di faram-fàcc. Leen di nuyu, di leen ziar. Lii nag ab xibaar la boo xam ne ñëw na fi hôpital militaire bu Wakaam. Ñu naa moom nag mu nekk fii nag def na lu am solo jëm ci ñeenteel bi yoon muy def wàllu transplantation rénale. Niki samedi démb bi la ko amal nag, maanaam ñi nga xam ne dañoo am feebaru roño, ñu daal di fexe ba jëlee ci kenn yóbbu ko ci kenn ki mun koo faj. Équipe bi nag ay doomu Sénégal dong ñoom ñoo ci nekk, nekk nag ci consortium bu HMO bu nekk ca Dantec. Loolu nag ay chirurgien vasculaire yu am solo ñoo ko def. Ki nga xam ne moo nekk couple boobu, maanaam kiy joxe rein, maanaam di roñoom, ak ki nga xam ne moom lañ ko defal, jamono ji ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci jàmm. Di félicité bu baax a baax waa kër docteur fii ci Sénégal. Bi mooy ñeenteelu yoon bi ñuy def li nu mel, kon ci réew mi mun nañ fee def lii di transplantation rénale. Ni ma leen ko junjee woon ci boppu xibaar yi, moom moo nekk 20 ci ay jàngalekat ak 30 ci ay ndongo. Ñoom tàggat nañ leen bu baax a baax nag. Li ko waral ngir ñu des ci dëkk bi, daat fii mën a liggéey, am ci seen i entreprise ak yeneen yu nu mel. Loolu nag lan moo tax a jóg? Mooy ñu bañ a dem nag di màngaani, di dem ci dëkk yeeg dëkk dëkkaan yeeg yeneen yu nu mel. Ñu daal di taxaw leen nag yooyu le ndaw ñu daal di yor ay projet, ñu daal ci taxaw bu baax a baax. Loolu la ñu Ousseynou Diop ak Habib Seck daal di wax ci ab reportage buñ ñu fa amal.
Ndaw ñu toftal ci 20 ci ay jàngalekat, ñoom nag la ñu daal di formé ngir nag xale yi ñu mën a xam bu baax a baax seen ay projet, nan lañ koy taxawalee. Projet bi waa Allemagne ñoo ko daal di financé ngir nag ndaw ñi nga xamante ñu nekk ci Sénégal ñu mën a des ci réew mi di fi liggéey.
Réussir au Sénégal, maanaam xale yi, ku ci toog Sénégal si suñu yaakaar war nga fi mën a am njëriñ. Mais jàngal nañ leen aussi nan la ñuy demee devant les institutions pour défendre seen ay projets. Enseignants yi jàngal nañ leen nan la ñuy encadrer xale yi ñu bind projet ak ñu défendre projet. Donc yaakaar nañ ne en tout cas première session bii ñu def ci wàllu tout ce qui est wàllu entrepreneuriat, création de projet ba financement au projet, yaakaar nañ ni moom outillé nañu.
Formation bi dina tax ndaw ñi duñu mën a toog ci kër gi ginnaaw ba ñu liggéeyee ba am seen ay lijaasa. Li ñu bëgg mooy ñoom ñu amal seen i bopp lii di seen ay entreprise.
Xale yi ñu mën leen jox ay jumtuwaay, jàppale leen ba ñu mën a jël seen mbiru bopp.
Tey 20 jàngalekat daan na leen formé ci 20 ci ay modules yoo xamante ni tey jii daañu mën a conseiller ndaw ñi, 30 xale yoo xamante ni itam ñoom daañu mën a toxalal seen i bopp, am seen i projet teg ko ci yoon.
Jeunes entrepreneurs de
Ñoom ndaw ñi jàpp ni liggéey bu ni mel, naam ñu si bari ci ay ndaw daan nañ ko def, waaye jafe-jafe bi ñu daan am mooy seen ay projet nan lañ koy doxalee.
Sénégalais yu bëri am ay ba projet yu baax, mais le problème mooy nga am genre yi comme genre accompagnant yu baax yu la mën a aider, yu la mën a jàppale aussi.
Ñii ñu formé ñu ay ndaw ak i enseignant, la ñu bëgg ci ñoom mooy ñu gën a mën a taxaw ci wàllu ndaw ñi ngir nag ñu mën a am ay projet, waaye tamit ay entreprise yoo xamante ni ñoo koy moomal seen i bopp ba dootuñu toog.
Dañuy des ci ndaw ñi, waaye nag tuut tànk ya la ñu jëm, ñi am 6 at ñooñu, 0 ba 6 at, maanaam ñuy doog a juddu bay am 6 at. La ñu bëgg daal moo nekk fexe ba ñooñu seen xel mi kenn du ko mën a yàq.
Moo tax nag ñu daal di jël seeni waajur yi, daal di leen di tàggat ci bu baax a baax ci comportement gone yi ak naka lañu mën a def ba yar leen ba yenn jafe-jafe yu métti yi nga xam ne dañ leen koy teg mu bañ leen a dal. Dañuy dem foofu nga xam ne moo nekk ca diwaanu Médina Yoro Foulah, fa ñuy tuddee Bignarabé, ñu teewlu ci reportage bi ci Abdoulaye Diallo daal di def.
Tànk yi Tostan moo sumb ab projet bi ñu jagleel waajur gone yi ca Bignarabé, di ab gox bu département bu Médina Yoro Foulah.
Loolu wane na ni rek projet bii ñu doon lancé tey ji dafa jëm rek si nan la ñuy fexe ba xale yi nga xam ne ak waajuru xale yi nga xam ne dañu toll si diggante maanaam tous ba àgg si 6 at, ñu mën leen a waajal, mën di waxtaan ak ñoom, mën di fo ak ñoom, mën maanaam di yëngatu ak ñoom, ngir loolu day ubbi seen xel. Te loolu moo waral tey ji ñu ñëwoon rek mën a séddoo ak askan bi maanaam lan mooy mébétu projet bi, lan tamit moom mooy njureef bi nga xam ne moom lañ ciy xaar, ak maanaam activités yi nga xam ni moom moo ëmb projet bi.
Doomam ndax mu réussir ëllëg, réussir ci gox gu mu dëkk, mais réussir aussi ci école bu mu war a jàngee ou école bu muy jàngee, parce que comportement yu bëri yoo xamante ne xale yi dañ koy def, ñu ngi ko jëlee ou ñu ngi ko ñàkkee ci seen.
Gone yi doog a juddu ba ci ñi amee 6 at la bile projet soxal la.
Xam ni ñun ñëpp suñu waajur yi ñoo ñu yar ak suñu maam yi, mais dafa am si biir yarin boobu ak yorin boobu loo xam ne lu baax la, dañ ko war a gën a dooleel. Mais li nga xam ne tamit mën nañ ko say yokk ngir maanaam xale bi mën ko waajal, li nga xamee ne mi ngi nekk si biiru yaayam mu ëmb ko, xale day dégg lépp. Ñu bari dañ yaakaar ne xale dañ naan xiibon la wala dafa néew doole, mais nit la boo xam ne am na.
Waa Bignarabé ñoom it ñoo fas yéene def seeni moomeel pexe bi ni mel la.
Mbettem loolu, parce que projet boobu si xale yi la ñëw, ku am 6 mois ba 7 at. Xam nga loolu mooy effort bu mag mag si Tostan. Xam nga xale boobu bu commencé di yaayam di nekk lu mu nekkee si yaayam ak nu mu lu war a nekkee si nit, mu demee école élémentaire, xam nga loolu kay dina gaaw jan.
Ngir solo si nekk ci artu tànk yi, dañoo dajale ñépp ngir baral liggéey ba.
Jërëjëf Abdoulaye Diallo. Ñii nag ay fournisseur lañu ci wàllu intrant ak yeneen yu nu mel nag. Ñoom jamono ji ñoom ñoo taxaw nag ngir boole li nu mel ak coopérative agricole yi ci ab assemblée générale ci institut général nag, institut de technologie alimentaire. Fa lañ amalee li nu mel ngir taxawal bu baax a baax ñoom baykat yooyu daal di bokk wuyu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li mu wax ne dafa bëgg a créer ay coopérative agricole. Ñu teewlu Babou Khady Dieng, moom moo jiite boobu mbootaay, ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Capacité yi ñu am ci capacité yooyu, war nañ ko mën a gën a mën a dooleel ba njëriñ bi mën a egg ci population yi. Yéene bi daal moo di ne dañuy doogaa fal. D'abord dinañ dajaloo ñun groupe, ñun équipe bi muy CA bi, gën a teg suñu plan d'action, te jeexital bi yëpp mooy que vraiment population yi mën ci gis seen bopp. Adduna bi dafa metti tey, kon su fekkee fii li fi ëpp muy CFA bi ñu taxawal, li ci ëpp ay jeunes la. Yaakaar naa ne suñu ay rak ku ne xam na ne soxla ñu jàppale leen. Aussi nguur gi nga xam ne moo fi nekk, ñoom it bëgg nañu ay hommes yu taxaw pour que vraiment politique bi ñu bëgg mu egg ci population, ñu mën leen dimbal. Objectif bi daal lenn la, mooy que def ay preuve. Preuve bi mooy fexe ba wàllu emploi ñu def ci lu am solo, fexe ba wàllu semence ñu fexe mu am ay prébase de qualité, intrant yi lépp ñu fexe ba vraiment population mën ci jot. Bu dee ci wàllu élevage la, ñu fexe ba suñu jur gi ñu am ay xont yu doy. Bu dee ci wàllu équipement la, ñu fexe ba am matériel agricole yoo xam ne yu adapté wu la ak sunuy agriculteur.
Ñu dem diwaanu Thiès nag, foofu ca polytechnique ba. Jamono ji liggéey ba nga xam ne moom la ñuy def, jàpp na ne nguur gi waratuñoo dem recruter fenn, ndax nag am na ñu xarañ ci ay ingénieur yoo xam ne formé nañ leen ba pare daal leen teg. Bu ñu sukkandikoo nag ci Mamadou Wade, di directeur bi nga xam ne moom moo yor wàllu woowu, nee na fii ak 5 ans nag lu toll ci 200 ci ay ingénieur dina leen génn. Loolu mu ngi ko xamale gannaaw ba mu janeek taskatu xibaar yi. Mamadou Wade, ñu teewlu ko ak ki nga xam ne moo nekk Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Dañuy commencer d'abord niveau Sénégal. Ana lan la enseignement supérieur la wax ci formation de ci la ñu war a nekk pour wax ni yow li ngay jàngale lu baax la? Donc loolu lañ jël ne waa ANAQ, ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu lool, ñan ñooy def Jàngale ndax baax na wala baaxul. Ñu ne leen ñun dañaa bëgg ñu évaluer suñu programme yi, ñëw leen defal ñu ko pour ñu xam ndax li ñuy jàngale c'est aligné par rapport ak li ngeen wax. Donc il y a quelques années ñëw nañu ne ñu non seulement am ngeen droit délivrer diplôme d'ingénieur, mais aussi programme yi ngeen wax ni moom ngeen di jàngale baax na, donc c'est aligné ak ñun li ñu bëgg. Ñu ne yemul foofu, parce que loolu Sénégal rek la yam. Il faut que ñu xam ndax ñun li ñuy jàngale c'est aligné par rapport ak li waa international au niveau li ñuy wax standard internationaux yi. Ci la ñu wax ne ah ñun est-ce que duñu dem seeti waa CTI, wax leen ni ñun dañaa bëgg ngeen évaluer ñu pour wax ndax li ñuy jàngale ak produits yi ñuy génnee, en parenthèse, est-ce que conforme ak yéen produits yi ngeen génnee. Ci lañu ne waaw, donc defar leen seen document, envoyé ñu xool. Ñu ñëw xool, saytu, xool, daan nañu ah à l'issue xool nañu, mais Polytechnique yéen a ngi formé ay ingénieurs yu baax, ba mën nañ jàpp ni sax ingénieurs yi ngeen di formé, diplôme bi ñu am méngoo naag suñu diplôme ingénieurs yi ñu formé en France, même en Europe et au-delà, même mën nañ dem ba États-Unis ak Canada. Donc ci looloo andi ñu war a ñu fëgg porte CTI, wax leen dañaa bëgg ñu évaluer ñu. Donc ñu évaluer ñu. Donc maintenant lan mooy njëriñu CTI bi? Mooy diplômé EPT léegi dañ naan c'est reconnu à l'international, mooy fépp fu ñu dem diplôme ingénieur EPT foo ko wane mu mel ne wane nga diplôme ingénieur français, diplôme ingénieur, comment on appelle, d'un pays de benn pays bu Europe. Ça veut dire que léegi Polytechnique c'est reconnu à l'international. Si que dama doon wax parents d'élèves yi nga xam ni dañ daan am seen doom mu am bac, ñu ne dañ koy utale diplôme français wala diplôme européen, loolu mën na ni mën na jeex. Particularité année bi mooy ñaari promotion la ñuy fêté, mooy promotion bu daaw bi ak bu ren bi. Bu daaw bi ñi nar a jot seen diplôme ñu ngi ci 71, bu ren bi ñu ngi ci 62, incha Allah.
Ñu dem ba diwaanu Jakunda, na ma leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi. Ñoom nag jafe-jafe yi ñu am dafa jëm ci wàllu bërëb boobu, accident la bëri te yoon ya tamit nekkul yoon yu xaw a baax. Te ci loolu nag route nationale numéro 4 bi am na ñetti poste de santé, waaye bu fa accident amee yan ci ay ambulance moo leen di jël yóbbu leen ca bërëb boobu. Ku ca nekk ci jafe-jafe yow doo mën a dem fenn. Loolu nag moo tax ab mbootaay daal di taxaw utal leen li nu mel. Ñu daal di dem ca diwaan ba fekk fa sunu ndaw Bakary Konté ak Xaali Jàmme defal nañu ci reportage.
Commune bu Diakounda mu ngi nekk ci département bu Bounkiling. Moom nag mu ngi am frontière ak Gambie, wante nag mu ngi ci RN4 bi, mooy l'axe Sénoba Ziguinchor, ñu gën ko xamee ci Transgambienne bi. Foofu nag bëri na ay accident lool saa su ne, wante nag commune bi amul ambulance malgré ñett poste de santé yoo xamante ne am nañ ko. Wante nag ay partenaires espagnol Inca Mallorca Ma Solidaria ñëw na may leen benn ambulance.
Ambulance bi nga xam ne tu ne peux pas dire, mënoo wax importance ambulance boobu boo jëlee ci côté santé. Tey commune Diakounda ay accident dañuy fréquenté fii trop trop trop, mais souvent on perd des vies, des vies qui peuvent être sauvées, mais manque ambulance boobu, manque de prise en charge bu gaaw day andi ay gàllankoor yu bëri. Moo tax vraiment ambulance bi est venue à un bon moment.
Partenaire espagnol yi ba léegi daal di tabax benn marché, loolu nag pour permettre jigéen ñi ñu daal di amal jënd ak jaay, wante tamit commune bi mun a am ay recettes ci taxe municipales yi.
Jigéen bu njëkk bi dañu nekkoon di jaay à l'air libre, amuñu benn endroit bi nga xam ne mën nañu jaay. Dañu toog ni surtout période nawet ni souvent taw bi bu ñëwee, xam nga taw du tàggu, bu ñëwee nag de yàq lu bëri ci seen marchandise. Mais tey bu ñu demee am lu mel ni marché, donc day sécuriser seen marchandise, mais day permettre également commune bi mun a gagner dara lu mel ni taxe communale. Donc vraiment en tout cas ñu ngi gërëm suñu partenaire, ñu leen remercier infiniment donc merci.
Ci cérémonie de réception boobule ci la population yi daal di saisir occasion. Ñoom nag ñu bëgg nguur gi daal leen jox ay tracteur pour ñi daal di moderniser seen agriculture, wante tamit am na 20 villages yi nekk ci commune bi ñoo xamante ne ba léegi amuñu courant, ñu bëgg nag nguur gi daal koy électrifier.
Leneen ci xibaar bokk na ci nganuk Amadou Ba démb ca Touba nag, mu seeti woon ko tedd gi Serigne Mountakha Mbacké Bachir. Ci loolu nag feddali kóllëreem Serigne Mountakha, loolu la daal di wax sax ci li nga xam ne taxawaay bi amoon na ko fi moom gannaaw ba nga xam ne ñàkk na élection présidentielle, daanaka kenn gisatu ko woon ci wàllu génn. Mu ngi dem wax nag wàllu taxawaayam ci dëkk beeg yeneen yi nu mel ak tamit avenir politique am, nee na dina ci dellu si. Waaye sëñ bi moom yëkkati ay kàddu di firndeel li nga xam ne moom moo nekk seen kóllëre. Ñu daal di teewlu yooyu le kàddu ci micro Talla Samb.
Mu ne wëllëreem la. Ànd.
Ànd bu rafet bu mat sëkk.
Mu ne ànd bu rafet bu mat sëkk.
Te Te njëriñ la yemul fenn.
Mu ne te njariñ la yemul fenn.
Wëllëre moo ko moo moo ci lay aju.
Mu ne loolu wëllëre rek ci lay.
Moom sama wëllëre la.
Mu ne Amadou Ba mii wëllëreem la.
Te suñu borom moo santaane sàmm wëllëre.
Mu ne suñ borom moo santaane sàmm wëllëre.
Damay tëj sama diggante ak moom rek, lépp sama wëllëre la daal.
Mu ne day tëj diggante ak moom, mu ne ngeen xam ne Amadou Ba mii wëllëreem la.
Di sant, di ko sant, di ko gërëm.
Mu ne di ko sant, di ko gërëm.
Ndax taxawaayam rafet na.
Mu ne fa tabaarakallaahu taxawaayam rafet na lool.
Li mën lépp ci lu baax mi ngi koy def.
Mu ne lim mën lépp ci lu baax mi ngi koy def.
Dox doxin bu rafet.
Mu ne di dox doxin wu rafet.
Kon nag na xelam dal bu baax.
Mu ne kon na xelam dal bu baax a baax.
Borom mooy def, mooy dindi.
Mu ne suñ borom mooy def, mooy dindi.
Te kenn ku ne moo la gën a xam sa bopp.
Mu ne te kenn ku ne moo la gën a xam sa bopp.
Gën la it ci sa bopp.
Mu ne gën la it ci sa bopp.
Kon yomb naa jëflanteel.
Mu ne kon suñ borom yomb naa jëflanteel.
Na nekk ci liñ war a nekk.
Nañ nekk ci liñ war a nekk rek.
Bu nekkee ci liñ war a nekk.
Buñ nekkee ci liñ war a nekk.
Moom ni ma ko waxee mënu gën a xam suñu.
Mu ne ni mu ko waxee rek, moom moo ñu gën a xam suñu bopp.
Moo ñu gën ci suñu bopp.
Moo ñu gën it ci suñu bopp.
Kon bu nekkee ci liñ war a nekk.
Buñ nekkee ci liñ war a nekk.
Dana ci war a fekk lépp, dana ci fekk.
Mu ne lañ ci war a fekk lépp danañ fekk.
Ñëwoon seet si sunu wayjur, sunu sëriñ, ngir ziyaare si ko, sàkku ci moom ñaan. Ginnaaw biñ ko ñaanalee mu yàgg fi lool te wér. Sëriñ Muntaxa, ni mu ko waxee, mooy kóllëre bu yàgg moo dox suñu diggante. Yàlla seede na loolu te moom jaaraat na ci, muy kàddu yu daw sama yaram. Ni ma ko waxee léegi, maa ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér. Di ko ñaan mu ñaanal it Sénégal, Yàlla defal ñu jàmm, def ko ci réew mi. Ñu ngi ci nawet, nawet bi Yàlla barkeel ko, Sénégal yëpp Yàlla defal leen jàmm. Waaw, tey jii nag politique moom andiwuma fi woon. Du ma ko wax, rawatina du ma ko wax ci biir Touba, rawatina ci ëttu Serigne Mountakha. Incha Allah ci fan yu néew dinañ ñëwaat ci situation réew mi, wax ci sunu xalaat, wax ci li nga xam ne jàpp yoo xam ne ñi nga xam ne jàpp nañu buñ ko defee Yàlla mën na def yëf yi gën a baax. Ndax li am solo rek mooy Sénégal am jàmm.
Leneen ci xibaar bokk na ci diwaanu Parcelles nag, foofu gis nañ ne ni nga xam ne àdduna bi noonu la demee, jafe-jafe am ci, moo tax nag jëmbat garab la ñu woote. Ab musicien bu taxaw nag ànd ci gannaaw ba mu demee ci àdduna gis na muy doxee, moo tax mu ne moom gone yi lay àndal fexe ba daal di def nag seen wàll woowu nga xam ne moo nekk jëmbat mu nekk ci ñoom, ba bu ñu màggee mun a am dëkkuwaay bu am solo. Ñu teewlu Pape Abdoulaye Dieng, moom moo jiite mbootaay bi di association Set Setal Sama Gox, ci micro Amadou Ba.
Mooy sama liggéey te musique moo tax ma dem ci àdduna bi yëpp. Mais su ma demee ci àdduna bi yëpp, damay gis lan moo am foofu ci wàllu set, ci wàllu verdure ak yooyu yëpp. Ma ñëw ma ne lu tax sama dëkk mënuma ci def lu mel noonu. Léegi comme musique laa am, musique laa ko mën a jaarale pour sensibiliser nit ñi, pour ñuy garder suñu koñ yi mu set, suñu saxalee garab yi ñu koy sàmm, et puis di dimbali suñu xale yi ñu mën a di épanouir, di mën a di sell si seen yaram. Te set dafa baax, donc ñuy set di setal et puis di toppatoo suñu gox daal. Maanaam xale yi ñoom ñooy yor ëllëg réew mi, xale yi ñoom ñooy yor àdduna suba. Te ñoom bu ñu commencé si ñoom rek, xëy na yu bëri ñun yu ñu daloon doo du leen dal ñoom. Moo tax ma tànn xale yi pour def si ñoom toppatoo sa dëkk, bëgg sa dëkk, def daal sa xol ak sa lépp sa dëkk pour suñu dëkk ñun ñëpp ñu dem kanam, set te sell.
Wàllu tàggat yaram la ñuy wax nag, démb la ñu amal final championnat basket ci góor ñi ak ci jigéen ñi, waaye AS Ville de Dakar mun nañu wax mooy buur di bummi, ndax ñoom ñoo jël ci jigéen ñi, ci góor ñi tamit naka noonu gañe ñaari final yooyu yëpp. Ci loolu ñu daal ci teewlu ñaari entraîneurs yi, kii di Moustapha Gueye moo yor jigéen ñi, Libaas Faye daal di yor góor ñi. Yëkkati nañu kàddu ci micro suñuy ndaw ya fa teewoon di Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Ba.
En tout cas ci saison bi, je pense que mérité nañ ko, ndax boobu léegi Yàlla bu ñuy may ay ndam. Bon, maintenant ci final tey bi, défense bi dafa naa ni moo suñu défense moo ñu permettre ñu gagné championnat bi, ñu gagné match bi. Suñu xale yi tey wane nañ xarañte yu bëri ba pare. Bon, ñu ñoo ëppoon ay solution aussi en attaque.
Comme ni ma ko waxee rek, Duc équipe bu mag la, entraîneur bi ñu yoree entraîneur bu mag la. Donc joueur moom dafa metti parce que mooy équipe bi gën a tactique ci championnat bi. Ñu leen mënee joué loo beneen registre boo xam ne du seen registre, on va les battre. Ok, loolu la ñuy def tey. Donc dañ doon jéem a dagg seen attaque fi ñuy dem. Donc ba nga xam ne ñoom jeu bi ñuy joué tey, ku xool Duc xam ne du jeu am. Ok, Dañuy jouer solitaire, individuel, parce que à un moment on a coupé les attaques, donc loolu moo tax ñu gagné tey.
Dem ba département Foundiougne, foofu nag ñoom jamono ji ñu nga taxaw nag, la ñu bëgg mooy stade bu mag multifonctionnel boo xam ne département bi bu moderne dinañ ko am gannaaw final yi nga xam ne amal nañ ko ca ODCAV ba. Loolu nag ñoom yëkkati nañ ay kàddu daat ci wax ci wàllu conseil départemental bi, mu daal di taxawal nag plaidoyer boobu, jottali ko ñi nga xam ne ñoo nekk nguur ga. Bu ko defee seen dëkk boobu ñu mun a am stade boo xam ne méngoo na ak jamono. Ñu dem ba diwaan ba fekk fa Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey.
At bu jot ODCAV bu département bu Foundiougne nag ñoom organisé nañu seen tournoi de football. Jongante yi nag nee ñu daanaka communes yi nekkee ci département bi yëpp ci bokkoon. Final bi nag ci dimanche bi lañ ko joué.
Waaw, final bi nag nekkoon na lu neex ndax ñaari zone ñoo occupé, ñoo ko doon jongante. D'abord ci cadet yi nekkoon na ASC Guney Cité bu Foundiougne ak ASC Jàmbaar de Soko de Karang. En senior mu nekkoon Farba de Foundiougne contre ki nga xamante ne mooy aussi Laga Sport de Ndorong muy Mbam.
Final bi nag nit ñu bëri, rawatina ay kilifa, teewee woon nañ ko. Ñi ngi ko joué nag ci stade municipal bu Foundiougne. Ab terrain la bu am clôture waaye amul tribune, rawatina gazon. Département bu Foundiougne nag mérité na am stade bu mucc ayib.
Li fi ñàkk mooy li nga xamante ne espace bu jeunes yi joué boo xamante ne répondre na aux normes, ndax boo xoolee lii nga xam ne terrain clôturé la, terrain boo xamante ne la permettre jeunes yi ñu wane seen talent ni mu waree. Moo tax ñu ngi ñaan autorité nga xam ne ñoo fi ne ñu dimbale ñu ba nga xamante ne dinañ am terrain boo xam ne jeunes yi dinañ fi mën a ñëw jongante, wane li ñu mën. Buñ ko sañoon di am stade nga xam ne dañ koy jouer ba guddi, gazon am woo gën jeunes yi gën a wane seen talent.
Conseil départemental bu Foundiougne nag ñoom ñoo nekkoon parrain wu tournoi bu ni mel. Ñoom ñu ni xam nañ ni département bi sooxe na ci wàllu infrastructure sportive, waaye nag nee ñu daañu def plaidoyer ci kanamu kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo ci mën dara.
Parce que conseil départemental mënul defar stade, bokkul ci compétence, mais stade moom buñ ko bëggee am, état moo ko mën defar, te dinañ ñaan état pour mu defaral ñu ko, te incha Allah dinañu ko defaral.
Tournoi bi nag boole woon nañ ci lamb, défilé de mode ak yeneen xeeti activité ci 5 fan yi nga xam ni moom la tournoi boobu am.
Ñu dem ba diwaanu Ziguinchor, ñooñ tamit amal nañ tournoi, waaye loolu nag ndaw ya bañ ko defalee jël carte yépp, nee nañ jafe-jafe yu amoon ci wàllu politique indi nag xaajaloo ci diggante ndaw yi, ndax bokkuñu fa ñu faree ak ñu bëri ñàkk seen bakkan moo waral ñu daal di def loolu. Te nag gis nañ ne mars 2021 ak juillet 2023 li nga xam ne amoon na fi moo waral nag ndaw yi ñu war a taxaw nekk benn. Ñu ngi ñaan sax nguur gi mu daal di jël li nu mel daal di koy yóbbu ci gox goxaan yi, bu ko defee fi nga xam ne des na ay ñagas-ñagas ci wàllu politique ñu mun a boole yooyu leen ndaw, bu ko defee ñu xàccandoo dóorandoo. Ñu dem ba diwaanu Ziguinchor, ñu fekk fa suñuy ndaw Lamine Ba ak Lamine Mandia, def nañ ci lu yaatu ci wàllu woowu.
Coowal politique bi nga xam ne sunu réew dund na ko ak lépp li nga xam ne jut na ci mu jëm ci wàllu loraange, donte sax ni féete na ginnaaw, waaye mbir maa ngi wéy di des ci xel yi. Te nag am na ñi nga xam ne jóg nañu fas yéene fomp loolu ci biir xel yi, jaarale ko ci li nga xam nag moo di sport bi.
Ziguinchor ba daanaka am nañ si ay jafe-jafe yu métti métti métti, surtout mel ni manifestation yu jógee passé, parce que nu mu bon bon am nañ si ay naxar, ay métit yu mel ni ñun ñi di wax ak yow, am nañ si sunu xarit yoo xamante ne dañ si ñàkk seen bakkan. Bon, moo taxit ñu ne woon nañu jéem a xool lu mel ni tournoi, comme jeunesse bi bëgg nañ ko, te suñ si nekkee dina am ay soucis yoo xamante ne dinañ ko fàttee ak yooyu noonu. Ñu ne pourquoi pas organiser tournoi bi.
Ngir jot mbébét bi nga xam ne am nañ ko, ñoom ñi nga xam ne tëgg nañ tournoi bi nag fexe nañ ba quartier Ziguinchor yëpp mën ci bokk.
16 équipes divisé ko en deux poules, poule de huit huit huit. Bon, tournoi bi aller retour lay doon, aller retour lay doon. Da ngay dem fekk nit ki terrain, après moom mu ñëw si terrain. Léegi au bu ñu ko débuté boobu léegi def nañu ay 2 semaine ba 3 semaine.
Ki nga xam ne moom moo jiite conseil régional de la jeunesse bu Ziguinchor jàpp ne mbir mi ab concept bu bees la bi nga xam ne kilifa yi war nañ ko mën a aakimoo ngir fexe ba ndaw ñi mën a doon benn.
Concept bu baax la bu nga xam ne vraiment mun na tax jeunesse bu Sénégal mun a nekk benn, mun leen jubale, parce que ñu wax comme wala ñu bañ ko wax, à un moment donné jeunesse Sénégal dafa divisé. Boo nekkul Pastef yow kenn du wax ak yow, boo nekkee APR wala leneen ak leneen, yow ak waa APR la, waa Pastef ak waa Pastef. Donc à un moment donné amoon na division. Donc lii nii prétexte la pour que ñu mën a am jeunesse bu suudee.
Tournoi de football de l'amitié nag nekkoon na ab bërëb bi nga xam ne parrain bi jot na faa yëkkati ay kaddu, ñaan ndaw yi ñu fexe ba fàtte li nga xam ne jot na fee xew.
Waaw, lii day tax xale yi gën dëggoo, parce que ñun ñëpp xam nañu amoon na jamono yi nga xamante ne dëkk bi yënguwutoon noonu lool lool lool. Bi mooy deuxième édition.
Donc man, je pense que c'est une façon de me participer pour ce développement région bi. Donc xale yi aussi ñu xam ni que ñu ñëpp benn lañu. Donc foi créé, donc football bi tamit si leen ko mën a jaarale ak si yeneen événement yi nga xamante ni ñu ngi koy bëgg a teg après, incha Allah.
Tournoi de l'amitié ñaareelu édition nag, ñu fexe ba wéyal ko ndax liggéey bu am solo bi nga xam ne moo ngi koy jëf mu jëm ci wàllu fexe ba rataxal diggante yi ci biir ndaw ñi.
Am solo lool nga xam ne moom moo nekk li rataxal diggante ndaw yi ci li ñuy buur xibaar yi, di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo jàpp ci xibaar yi ba mu yemb, ñi nekk ci régie bi ak ca rédaction ba, di joxe dig daje ngoon incha Allah 7 waxtu xibaar yi dina dellu si, 8 waxtu ci wàllu tubaab tamit dina dellu si. Di ñaanal ñëpp yendoog jàmm, jaa ngeen jëf.